Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Ñëw yëkkati drapeau bi, Talhata Ibnu Ubaydillahi daa di koy rey. Ginnaaw ga Artaata yëkkati na ko, ñu rey ko. Loolu lépp di wax ne xeer bi ci tàmbali gi mi ngi nekkoon ci diggante drapeau bi, waaye yàggul rek mbir mi daa di tasaaroo ba ki nga xam ne mooy Abu Dujaanata def fa loo xam ne lu yéeme la, rey fa nit ñu baree bari moom kenn. Rey nañ fa it Hanzalatu, moom mi nga xam ne ginnaaw bi mu dee moom lañ doon sang asamaan ci diggante asamaan ak suuf. Ñu loo ginnaaw loolu nag ñu laaj lu waral loolu, ndekete moom dafa bàyyi woon ab seetam ñëw ci xare bi, te fekk boobu mi ngi ànd ak janaba. Moo tax bi mu deewee malaaka yi doon ko sang diggante asamaan ak suuf. Loolu nag bokkut ak li nga xam ne moom njàmbaar gam fa wane moom Hamzatu ba Wahshi moo ko mujj a rey. Bam ko reyee nag, loolu nag naqari woon na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ginnaaw bam ko gisee, waaye terewut bi mu dee moom Hamzatu, jullit ña ña ngay continuer di xeex, di xeex ba yéeféer yi di daw, waaye la ñuy daw ñu topp seen ginnaaw di leen rey. Ña nga xam ne nag ñoo nekkoon ca kaw doj wa, ñu daal di leen gis, ñu ne ñun kat ñun suñu gaa yi gañe nañ, kon nañ wàcc dem balaa ñuy séddoo mbir ma. Ñu googu nag ba ñuy wàcc ñu ne leen: xanaa déggu leen woon wala da ngeen a fàtte li leen Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne buñ jógee fii? Ñu de kay mbir mi jeex na. Ba ñu wàccee rek, ki nga xam ne mooy Xaalid ibnul Walid daal di leen jógee ginnaaw, ñëw daal di rey ña ca des fekkoon leen foofu, dugg nag ci biir jullit ñi di leen faagaagal, ba am sax ñoo xam ne ni dem nañ ba ñu ne rey nañ Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi wax jooju jógee nag, saxaaba yi bëri ci ñoom ñu afole njutti, ña ngay commencé di daw, ba Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa di woowaat jullit ñi, ñu taxawaat, defaraat sàppe yi, daa di tàmbaliwaat di xeex ak yéeféer yi ba Yàlla may leen ñu gañe leen. Ci da diggante boobu nag am na ci saxaaba yi ñoo xam ne nii Yàlla dafa def ñi ngi am sécurité bay nelaw. Bu ñu nelawee ba seen jaasi ji wadd, ñu jëlaat ko. Loolu lépp Yàlla moo ko def. Waaye ñu nekk ci béréb boobu nag ba yéeféer ya daw, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa di jël jullit ñi, ñu daal di dellu Madina. Biñ demee nag muy xalaat li nga xam ne moo xewoon ci bis bii, mu naan amaan na de yéeféer bu ñu xalaatee ne ñoom kat liñ bëggoon ci ñun amuñ ko, dinañ dellu siwaat. Loolu tax na ci ëllëg sa mu képp koo xam ne àndoon naag man démb ca xare ba na ñëw ñu demaat, bu leen ragal jam-jam yi. Ñu dem nag ngir dabi, waaye bañ yégee nii ñu daa di daw. Yonent bi nekk ca Xumaraawul Asad lu mat 3 fan, kenn nekku fa, mu daal di dellu si waat ci Madina. Loolu la Cheikh Ibrahim doon wax ci Nuurul Basar, mu naan: summa jaa'u li jahlihim yawma uhdin fi xamisin bi xaylihim wal jamaali. Mu ne ñi ngi ñëw ànd ak seen réer ga ca bisub Uhud, ñi ngi ànd ak seen armée ba, ñi ngi ànd ak seen fas ya ak seen gileem ya. Hazamuhum aydan wa naalu inxifaadan binxifaadil kuffaari lil maali. Mu ne ñoom de biñ ñëwee ñu ne not nañ leen fa, ñu amee fa ak suufe, ak suufe boo xam ne nii yéeféer yépp dañ caa jëlee nekk ñu suufe. Mu ne ñun de am nañ ay yëkkatiku ak kawe ci bis boobu. Mu ne xaalafu Taaha ida raada ilahi xayra fawzin min dal qitaalil xaali. Mu ne ñoom de dañoo wuute woon ak yonent bi bim leen waxee nañ taxaw ca kaw doj wa fu ñu jóge. Yàlla bëggoon na ci ñoom ñu am ak ngañ ak gañaay boo xam ne nii sikk du ci ne, waaye ñoom ñu wuuteeg moom. Kasaru linnabiyi ihda thanaya hushima diru fawqa Taaha alxaali. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne damm nañ ab benn bëñam. Mu ne bu koŋ mi nga xam ne moom la soloo nit dañ koo damm wala dañ koo toj. Te loolu lépp li ko waral mooy li ñee jóge ci seen postation yi. Mu ne wa mada Hamzatun shahidan jalilal xatbi ayni tabki li faqdi thimali. Mu ne Hamza moom mooy Ibnu Abdul Muttalib, moom mu mujj nekk koo xam ne nii ku shahid la, kooku de ku màgg ay mbamb la. Cheikh Ibrahim mu ne samay bët yi sax ñi ngi jooy ngir ñàkk gi ñu ñàkk ci kóolute kooku nga xam ne moo nekkoon wéeruwaay wa. Daxikat inda daaka jannatu adnin wa bakat aynu Ahmad al Mifdaali. Mu ne Bi nga xamee ni Hamzatu shahid na, mu ne ajjanay Adnaan ma ngay ree, waaye ree gu muy reege mi ngi tolloog yonent bi moom waxtu woowu mi ngi jooy ci waa baayam ji nga xam ne génn na àdduna. Hayyaja sahba inda zaaka maqaalun maa tataaha al aminu fi dal majaali. Mu ne hayyaja yëngal na maqaalun ay wax as saxba saxaaba yi, mooy am na genn kaddu goo xam ne nii yëngal na saxaaba yi foofale. Wa kaddu googu mooy gan? Mooy maa tataaha al aminu fi dal majaali. Mu ne ñoom de dañoo dégg ñu ne yonent bi dee na, wax jooju daal di leen yëngal. Summa aadu lama ra'aw nafya mawtil Mustafa kullu baasin lin nizaali. Ginnaaw ba ñu gisee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom de deewut, ñëpp nag daal di dellu si waat ci ginnaawam, ñu daal di defaraat rang yi ngir jaamarloo ak yéeféer yi. Summa maalu ilal firaari jamian muqriniina jimaala ayyama maali. Mu ne yéeféer yi ñoom waxtu woowu ña nga jeng di daw, ñoom ñëpp nag amul kenn ku des. Ba ñuy daw sax mu ne jëlul seen fas ya, waaye seen giléem ya lañ war di daw. Loolu mooy kon ña ngay daw. Mu ne rabbi inni bi ahli badrin wa uhdin faltutix li isdiyaara tilka almahaali. Cheikh Ibrahim ne yow sama borom, man de maa ngi lay ñaan ci waa Badar ak waa Uhud, Yàlla nag ma may ma mën a dem ziyaare yooyu le béréb. Ñu nit ñu koy ñaan ci ñaanu Cheikh Ibrahim gi, ñëpp ñi nga xam ne demaguñ béréb yooyu, ñu leen di ñaanal ñu dem ca béréb yooya, ña fa demoon it ñu leen di ñaanal ñu delluwaat fa. Kon mbokk yi, ci gàttal lii rek lañ koy tënkee, xam ne mbir mi guddoon na, waaye waxtu wi moo xat, moo tax kon ñi ngi gërëm ñëpp ci ñi nga xam ne seenu déglu gu rafet. Ñun lii lu rafet rek lañ ci bëggoon. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
شكرا على سيد محمد الأمين Cheikh Moustapha Guèye على هذه المحاضرة القيمة. Ñu ngi lay gërëm di la sant ci sa conférence bi nga xam ne def nga ko comme ni ko wajuru daan defee. Yal na Yàlla guddal sa fan. Yal na Yàlla guddal sa fan. Yal na Yàlla dëgëral la ak ñi nga àndal ñëpp, délégation bi nga àndal yëpp. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Di wax ne dañuy dugg ci beneen waxtaan wi balaa timis, mooy dañuy présenté al oustaz Tamsir Babacar Sarr. Oustaz Tamsir.
Jaajëf Assane Diouf. Jaajëf Assane Diouf. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax a baax. Fii ci minasatu Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass Baye.
Ci président commission
conférence bi ngeen doon déglu noonu, doom la ci Alhaji Moustapha Guèye. Xam ngeen ni ngeen ko xamee, moo di conférence boo xam ne doomi Alhaji Moustapha Guèye moo ko amal.
Cheikh Mouhamed Sirajuddin gërëm bu baax a baax ci waxtaanu tey wii
Xam ngeen moom moo laan defal li nga xam ne moo di conférence bi. Kon dañuy teewlu inspecteur Moaz Ahmed Biteye en direct.
Tàkkusaan yii la daan doon, suñu kilifa, suñu imaam Cheikh Mouhamadul Moustapha Guèye daan toog fii di ko def ci gàmmuwaat, di ko def ci gàmmu Tayba. Bon, boo ko defee tey, daf ñuy fàttaliku booba, fàttali booba, te daf ñuy wantam ne suñu baay jooju, suñu mag jooju, yoon woom jaaroon, jaarale dafa njabootam. Parce que bu la teguloon ci yoon woowu tey, li nga wax ni doo ko man. Ñu koy gërëm di ko sant, di wax ne hada shiblu min zakal asad. Di gërëm tam comme ni nga ko defee woon xalifa bi. Man Yàlla dafa def keroog ba nga xamee ne yéen a ngi ñëw di koy nuyu, nga ànd ak suñu mag Mouhamad Mahmoud, xalifa bi di wax ne est-ce que duñ la jox waxtaan wi? Mouhamad Mahmoud ne ko nañ xaar ba déwén. Moom xam na li mu doon wax, xam na ki mu doon waxat, te kook tam xaatir ba mu gisoon lii la woon. Bon, ñu ngi gërëm, ñu ngi sant, di lay ñaanal Yàlla, Yàlla taxawu la, Yàlla sàmm la. Ñun waxtaan wi liñ ci bëggoon am nañ lu ëpp suñ njort. Ñu ngi gërëm, ñu ngi sàmm, di lay ñaanal Yàlla sàmm la, Yàlla taxawu la, yaa ngi mbooloo mi nga àndal yépp. Xam naa ne waxtu wi moo xat, mais waroon nañ am moment boo xam ne ñi nga àndal ñëpp doon nañ leen présenté, ñu xam leen. Ñu ngi lay gërëm ci turu Mouhamad Sirajuddin. Dañ bëgg ren balaa minuit suñu conférence yëpp bi ñu préparé woon pour guddi gi yëpp ñu pare ko. Loolu moo tax, mais bu dul loolu, waxtu wi doon na gën a gudd. Ñu ngi gërëm bu baax. Waaw, loolu kay moom minal an fa saidan, gàmmu gii nii, ngoon gii nii, li fi sëriñ bi daan def, da nga koy jël di koy def bu soobee Yàlla. Gàmmu Tayba tam dafa daan am kàddu, conférencier la woon boo xam ne chaque année Conférence yeneen yeneen yi kay dañ doon tànnaat, waaye yooyu moom duñ ko doon tànn. Bii tam dañ bëgg bu soobee Yàlla mu continuer noonu. Ñu ngi gërëm. Boo demee tam Pape Max Cheikh Ibrahim, nga waxal ñu sëriñ bi ne gërëm nañ Ibra, gërëm nañ, kontaan nañ. Yàlla Yàlla taxawu, te moom itam taxawu na. Yàlla Yàlla taxawu digganteem ak Cheikh Moustapha, xamoon nañ ko, dafa mosoon rafet. Yàlla na Yàlla sàmm. Jërëjëf, jërëjëf.
شكرا سيد المفتش معاذ على هذا التدخل الجيد. سيدي السادة الإخوة، نستضيف مرة ثانية ضيفنا المحاضر، عالم وباحث ألفته هذه المنصة وألفها، يشارك في العديد من الندوات العلمية داخل السنغال وخارجه، أعني المحاضر تمسير بابكر سار من مدينة سانغاكو. اختارته اللجنة الثقافية لإلقاء محاضرة عنوانها غزوة الأحزاب والدروس المستفادة منها. عودنا على هذا المنبر، وما علينا إلا أن نعيره آذاننا فنظر بالخير. سيدي المحاضر، كلنا سمع وعيون، الميكروفون بين أيديكم. Mbokk yi, ganu yonent Yàlla Muhammad ci kaw minassa bi, ñu ngi dalalaat beneen boroom xam-xam ci ñaareelu conférence bi, muy boroom xam-xam di gëstukat boo xam ne tribune bi miin na ko, mu miin ko, muy bokk ci lu gën a bari ci ay jataayu xam-xam ci biir réew mi Sénégal ak ci biti Sénégal. Looloo tax commission culturelle tànn ko pour mu def waxtaan. Waxtaanam nag moom Tamsir, oustaz Tamsir Sarr, mi ngi koy def ci xaswatul ahzab wa durusul mustafada minha. Maanaam Cheikh Mamadou Lamine mi ngi doon def ci xaswat Uhud, waana oustaz Tamsir mi ngi def ci xaswatul ahzab wa durusul mustafada minha, xare ahzab ak leçon yi nga xam ne mën nañ ko cee tiire ak liñ ci mën a jëriñoo, comme ni nga ko baaxoo di ko def. Kon nag oustaz, noo ngi lay jox suñuy nopp ak suñuy bët ak suñuy xel ngir nga tàmbali ci waxtaan wi. Kon waxal, ruhul qudsi mi ngi ànd ak yow.
عن إذنكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Voilà, mu nga ko Oustaz Tamsir Sadj la ñuy déglu bu Sagne Bambara. Xam neen ko, borom xam-xam la. Ñi teewlu ko en direct ci Alfayda International. Non, Medina Sangako mag na Sagne Bambara, mais Medina Sangako la.
الحمد لله الذي صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده ونصر الأحزاب وحده. وقال في محكم تنزيله: الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة على قصعتها. فقال قائل: ومن قلة نحن يومئذ؟ قال: بل أنتم يوم ولكن السيل. ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم وليقذفن الله في قلوبكم الوهن. فقال قائل: يا رسول الله، وما الوهن؟ قال: حب الدنيا وكراهية الموت. أيها السادة والسيدات، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، الذين تحتضنهم باحة حبيبه وسفيره شيخ الإسلام وبركة الأنام مولانا الشيخ إبراهيم، والإخوة المسلمون في كل أقطار المعمورة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمحوا لي في البداية أن أخصص الشكر والتقدير والزيارة والتهنئة إلى سماحة خليفة صاحب الفيضة وخادم الأمة، وإلى الإمام الأكبر
والخطيب الأشهر الفواه، وإلى الناطق الرسمي باسم هذه الحضرة المباركة، وإلى السيد مولانا الشيخ محمد سراج الدين رئيس اللجنة الثقافية، وإلى كافة أعضاء هذه اللجنة الفتية التي أتاحت لنا فرصة أن نكون أحد الذين تحتضنهم مدينة شيخ الإسلام في هذه الأيام المباركات، والذين تقلهم هذه المنصة وتظلهم هذه الخيمة المحمدية في هذا المساء الميمون، لنتحدث معكم حول موضوع مهم جدا يعتبر استمرارية لموضوع الأخ محمد الأمين الذي فرغ من حديثه الآن مشكورا مأجورا. والموضوع إن شاء الله هو غزوة الأحزاب أو غزوة الخندق، دروس وعبر. Mbokk yi tedd yi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak jëmmam, di sant Yàlla mi nga xam ne moo dëggal ay digeem ci ne lislaam dafay yëkkatiku ba faw, moo dëggal ay digeem ci ne yàgg-yàgg ndam daf koy jox ñi nga xam ne ñoo ko ragal te ñooñu lay faral te ñooñu lay àndal. Di julli ci sangu-sang yi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, miñ tàntal tant bu rafet bi te tàntal ko ko fu ne ci kaw suuf, di fàttaliku juddoom bu tedd bi nga xam ne ci la goreelee doom aadama ci lëndëm ak réer ak kéefër, màng ko jëmee ko ci leer ak gëm Yàlla ak xam-xam ak njub ak màng. Ñu ci ndokkeel Mawlana al Khalifa Cheikh Mouhamed Mahi Ibrahim, ci ndokkeel al imaamul akbar Sayyidi wa Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Ali Cissé, di ci ndokkeel porte parole bi di Sayyidi Cheikh Mouhamed Mahi Sayyidi Ali Cissé, waaye di ci nuyu, di ziyaara tey ndokkeel président commission culturelle bi muy Mawlana Cheikh Mouhamed Sirajuddin ak mbooleem kàngaam yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bu rëy boobu nga xam ne moo amee Nasibul Asad ci bépp manifestation bu ñuy def ci pays bu sell bi. Maa ngi ci xaasal nuyoo suñu ustaaz, suñu mudir al ustaaz Ibrahim Ndiaye mi ma jox kàddu gi léegi, di ko gërëm, waaye di fàttaliku suñu ustaaz Cheikh Muaz bi tey al mufattishul baraka, di nuyu it suñu ustaaz Cheikh Baye Thiam Baye Kodd, di nuyu Cheikh Mouhamadul Amin mi nga xam ne ci kàddu gi ci moom la bàyyee ko ñëw ci man, di doom ci Mawlana Cheikh Mouhamadul Moustapha Gueye rahimahullah. Di wax ne am nañ mbégte lool ci bokk ci ñi nga xam ne madinatu Cheikh al Islam muy Madina Baye mi ngi leen dalal tey, waaye doomi pays bu sell bi bàyyee ko fu ne ci àddina di leen teewlu, muy teraanga ju rëy, di sharaf bu màgg. Ñu ciy gërëm commission culturelle bi nga xam ne moo ñu may boobee chance. Di wax ne waxtaan wi ñu bëgg a waxtaanee mu ngi jëm ci gazwatul ahzab wala boog gazwatu xandaq, muy xareeb ahzab wala xareeb xandaq, muy xare boo xam ne ci xare yi gën a rëy ci xare yi sang bi sallallahu alayhi wa sallam xuus ci la bokk. Ndax xare bu mu ci mën a doon, amaan na benn jabha, muy benn kuréel ci ñooñ kéefar la ko seqal, waaye bii xare moom mu ngi ko seq ak mbooleem ñooñ kéefar yi nga xam ne ñoom ñoo waroon Madinatul Munawwara bi mu nekkoon. Loolee moo waral ñu tuddee ko gazwatul ahzab, muy xare kuréel yi ak parti. Waaye bi kuréel yooyu ñëwee Medina ak seen lim bu takku ba war a jaamaarloo ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak lim bu néew bi nga xam ne moom la nekkaloon ci jullit ñi ci biir Medina, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am ci stratégie guerre ak pexeem xare lu mu feeñal loo xam ne arab xamu ko woon lu jiitu loolu, muy gas ab xandaq, muy ab tranchée wala ab kàmb wala ab xuntu wala boog ab canal boo xam ne daf koo gas ci wàllu jabalu Sala, féete ci wàllu chamaalu Madina, boot li nga xam ne moom mooy jabalu Sala.
Mu gas ko ba muy kàmb bu yaatu boo xam ne nit mënu koo tëb, rawatina aw fas. Mu daldi ko féete gannaaw, wan gannaaw jabalu Sal, Madina nekk ci gannaawam, pour noonu yu bari yu am doole yooyu, yu ko xiif yooyu, bañ a mën a jéggi boobee xandaq. Kon kuréel yu bari yi mu boole moo tax ñu tuddee ko xareeb kuréel yi, waaye kàmb giñ gas noonu pour wottoo ko ñun Medina moo tax ñu tuddee ko xareeb kàmb gi wala xareeb pax ma. Mbokk yu tedd yi, xare boobu li ko waraloon mooy lu jiitu loolu dafa am xeet wu ñu tuddee Bani Nadir ci xeeti yahud yi nga xam ne ñoo dëkkee woon Madinatul Munawwara. Te gannaaw bi fa yonent bi demee mu wallarante ak ñoom ci ñu seq kollare kaaraange ak ku nekk wattu sa moroom te kenn bañ a dimbale sa noon ci kaw ki nga xam ne mooy sa dëkkandoor. Mbooloo moomee ci ab yahud dem ba fecci kollare googu nga xam ne moom lañ faslante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla wàccee ci ñoom suratul xashri, digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne na leen bale, dàq leen, génne leen Madinatul Munawwara. Li ëpp ci ñoom génn Madina dem làqu fi ñuy tuddee Xaybar. Loolu bi mu wéyee ba teg at, ci la lu mat 20 nit ci ñi nga xam ne ñoo jiite woon Banu Nadir dox dem ca Quraysh ne leen dañoo bëggoon ñu former benn coalition, ñu lëngoo lëkkaloo ñun noonu yonent bi, daal di dem ca Medina songandoo ko, dóor ko dóorinu jenn waay. Su boobaa mbiram daal di fay, mbiram jeex, ñu mën a noppaliku ci moom ak ñi mu àndal. Noonee lañ def ba convaincre waa Makka, def noonu convaincre waa Ghatafan, def noonu convaincre waa Banu Sulaym, convaincre itam waa Banu Murrata ak waa Banu Ashja ak waa Banu Asad. Lii lépp ci ay kuréel bi ñu ko boolee mat na 10,000 yoo xam ne ay soldaar la, warlu dem ci 300 ci ay gawar ak i gëléem, ñëw fekk si yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak saxaaba mi Medina. Moom la Baay di wax ne: yawma jaat min kulli qutrin juyushun taybata almustafa alxaqiqi alwikaali, iz yahudun hawazinun wa qurayshun wal axaabishu qad ataw bi ixtiyaali. Mu tudd la gënoon a am solo ci kuréel yooyu ñëwoon pour fekk si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme que dañuy jàngat leçon yi, dañuy def bépp arrêt buñ taxaw rek ñu waxaale dara ci liñ ci mën a jàngee ci ay bind. Bind biñ ciy njëkk a jàngee mooy danañu feddali ne kéefar yépp benn diine la. Ñoom ñépp mën nañu uute ci ay gëm-gëm, waaye ñoom ñépp ñoo bokk dëppoo ci bañ ak noonu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak jéem a daaneel diineem. Balaa aji déglu bi di foog ne dañuy waxtaanee lu xew démb passé wéy moo jeex, ñu fàttali ne ba léegi loolu rek moo fi am. Ba léegi ñooñ kéefar yépp ñi ngi mànkoo, ñi ngi lëkkaloo pour sot sotloo lislaam, pour daaneel jullit ñi, waaye pour neenal jéego yu rëy yi nga xam ne magi diine ji ñoo ko fi def. Loolu moo tax ma fàttali bi may ubbi xadis bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne yàggul dara xeeti àddina bi danañ mànkoo, mel ni dañuy sëqatoo jullit ñi, di leen giiroo mel ni ni xaj yi di def bu ñu gisee médd. Ñu ne yonent bi ndax dañuy tuuti keroog ba ñu mën ñoo yab? Yonent ne déedéet, da ngeen bari lool keroog, waaye dafay fekk ngeen féewaloo. Bu boobaa bu leen noon yi songee daan leen. Yonent bi ni muccee woon ci ñi ko songoon gannaaw lëkkaloo bu rëy boobu, mooy dafa boole woon doomi lislaam yi, def leen ñuy benn, am benn hadaf, am benn noon. Ñoom ñëpp ñu boole seen dooleeg seen yitte jàkkaarloog ñoom. Ma ne noon boobee moo fi nekk ba tey, kon xeet woowu moo fi ne ba tey. Li baaxaloon ñooñ démb moom rek mooy baaxal ñooñ tey. Kon acca nañ lëkkaloo boole suñuy mën-mën pour jaamaarloog noonu tey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gasoon xandaq. Xandaq boobee mu gas, kàmb la boo xam ne noon mënu koo jéggi pour yegsi ci yow, yàqal la sa ngëm, waxatuma mu faagaagal sa jëmm ji ak sa njaboot.
Kon xeetu diine lislaam tey nañ jël gëm Yàlla ak doyloo ko ak wàkkirlu ci moom, ñu gas ko mu nekk benn xandax bu mag, ñu doxale ko seen digganteeg seen noon yi. Su boobaa lu pexe yi bari bari ak lu moyens yi bari bari, lu ñu sophistiqué sophistiqué, du ñu mën a am ci kaw jullit ñi benn doole. Mbokk yu baax yi, gasub xandaq li ko lal mooy diisoo bu yonent bi diisoo ak ñoñam. Balaa loolu danañ ci jàngee ne bi kéefër yépp mànkoo màng seen doole di song si yonent bi, bala ñoo yegg si ci moom, yonent bi xam na seen pexe ba jóg di leen waajal laata ñuy egsi ci moom. Est-ce que ñun jullit ñi xam nañ pexe yi nga xam ne moom la nooni tey di lal pour daaneel ñu, pour daaneel suñ diine lislaam, ñu mën leen a waajal balay yegsi? Salmaanul Farisi dëkkoon ci Perse yi moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ñun day suñ demaan ba jàq ci noon bu ñu war a dajal te mënuñu koo dékku, dañu daan gas ab kàmb warale ko dëkk bi. Noon bi bu ñëwee, laata muy réussir ci jéggi ko, ñu xiif wala ñu mar wala ñu xaddi, ñu mën a mucc ci ñoom. Yonent bi wàcc ci xalaat bu rafet boobu, daa di màng saxaaba.
Sallama mën nañ ko jotee seen mboolee mi bakkan ak seeni alal ak seeni njaboot. Ba tey li wane ne xare bu tar la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba gaaral benn yewenoo ak Banu Ghatafaan, ne leen danaa xaaj tàndarmaay Medina ñetti xaaj, benn xaaj bi ma jox leen ko yéen waa Ghatafaan, rien que rek ngeen démissionné ci ànd ak waa Quraysh ak yéefar yi pour xeex ak man, ngeen daal di rocceeku pour wàññi doole yi noon yi. Waaye boobee it yonent bi defaat waxtaan ak Saad Ibnu Ubada ak Saad Ibnu Muaz, ñu di leen tudde as-Saadayn. Ba mu leen ko waxee, ñu ne ko: "Ah déedéet, ñun mënuñoo toog Medina, gàddaayi Màkka ñëw Medina, ñii nekkoon Medina yaxanal seen alal ba mu toll ni noonu ñëw ñu di leen ci jox benn doomu tàndarma, loolu du fi amee. Bu dee sa xalaat la boo xam ne danga cee wàcc ngir lu yewenal mbir mi, ñi ngi lay proposer leneen. Su fekkee Yàlla la ko wax yu nag." Ñu ne samaan wa taatan. Yonent bi ne: "Wallaay, damaa jàpp ne rek loolu mën naa doon lu ñuy jariñ pour ñu génn ci xat-xat bi, sama xalaatu bopp la maanaam." Ñu ne ko li gën mooy ñu xeex ak ñoom, jaay leen suñu bakkan yi, ñoom gëmuñu Yàlla te amuñu pas-pas bu dëgër ci liñ nekk, bu ñu taxawee seen kanam rek danañu dellu gannaaw, te noonu lañ def, Yàlla dimbale leen. Ba tey xare boobu, mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñal na ci ay mandarga yuy wane ne yonent bi Yàlla dëgg-dëgg la. Bi ci njëkk mooy xeer woowu nga xam ne moom la buddi te mu dëgëroon ba ñu foog ne dafa lëkkaloog suufu juróom-ñaar ak kaawteef yi ci Yàlla wane te dara dañu ci. Ñaareel bi mooy ki ñuy wax Jaabir Ibnu Abdillah. Boobu saxaaba yi toog na ñetti fan lekkuñu, mu yërëm leen, mu dem kër ga rendi benn gàtt, boole ko tuuti sunguf, daa di oo yonent bi ak ñenn ci saxaaba yi pour yonent bi xéewlu. Boobu yonent baa ngi xiif ba jël ay xeer takk ko ci biiram pour mën a taxaw. Yonent bi ba mu demee ne: "Ah déedéet, njiit dafay yërëm ñi mu jiite, te lu ñëw daf koy bokk ak ñoom, bu neexee mu bokk ko ak ñoom, bu naqadee mu bokk ko ak ñoom." Ma ne njiiti àddina war nañoo dellu ci sangu sang yi pour jàngaat ni nga xamee ne noonu la ñuy yilifee njaboot. Yonent bi dem kër Jaabir, daa di jël loxoom bu tedd boobu teg ko ci ndawal la ak lam àndal ci xéewal. Lu mat 1000 ci saxaaba yi mu oo leen, ñu ñëw xéewlu ci ñoom ñépp ba suur, te bay wa mel ni dara jógu ci. Loolu bokk na ci karaama yi, ci mujizaat yi Yàlla feeñal ci xare boobu. Beneen bi, uxtu Nu'man fab leen ci tàndarma indil ko yonent bi pour dimbale ko ci xiif bi mook saxaaba yi. Yonent bi daal di tàllal mbubbam bu tedd ba, lu tolloog saaw rek la, maanaam li ñuy natt ñett yoon mu doon benn muddu, noona rek la tolloon. Mu tàllal mbubbam bu sell ba, mu sotti ci tàndarma ba, mu oo saxaaba yi ñu ñëw di tibb ci tàndarma ba di lekk ba ñoom ñépp ñu suur. Tàndarma ja des di rot, di wadd, di jóge ci mbubbu yonent bi, mel ni mbubbu yonent bi garabu tàndarma la buy witteeku di jooru ci suuf. Loolu bokk na ci teraanga yi Yàlla terale yonent bi ci xare bu tedd boobu. Xare boobu, mbokk yi, xeex jotu cee am, ndax yéefar yi dañoo ñëw toog ay fan ci kanam xuntu bi, yonent bi ak saxaabaam yi nekk ca wàlla, ñu jéem jéem pour bëtt ko, jéem jéem pour tëb ko, jéem jéem pour xuus ko, waaye mënta sotti. Xanaa menn mbooloo moo xam ne Ikrimata bnu Abi Jahlin ma nga ca woon ak Amru bnu Wuddin, nga xam ne ci jàmbaari Màkka yi, nga xam ne jàmbaari fàkk tëdd lañ la bokk. Yàlla dogal ca gazwatu Badr mu amoon ay gaañu gaañu, ba ñuy ñëw di venger wu ci gazwatu Uhud, ñëwutoon ndax gaañu gaañu yi ñoo ko tënkoon. Balaa gazwatul Ahzab di jot nag mu wér, daa dine nag la ko naqadi woon ci gazwatu Badrin dana ñëw ci gazwatul Ahzab pour fayu. Loolu moo waral lim métti métti def na ay pexe ba jéggi li nga xam ne moom mooy xandaq bu yaatu boobu, daa di ne: "Hal min mubariz?" Janoog yonent bi ak saxaaba yi ne: "Ana kan mooy ñëw jaamarloog man, ñu koor a koor maag moom, mu yóbbu ma ci aljanna boobu ngeen di defle, wala ma yóbbu ko ci safara boobu ngeen di ñu jagleel?" Bam defee noonu, ñu bari ci saxaaba yi buur nañ pour jàkkarloog jàmbaar boobu, waaye ku buur, yonent bi ne ko: "Lislaam dana la xaar, soxla la ci beneen bis." Wax na dëgg, gannaaw ga Sayiduna Abu Bakrin xaar na lislaam gannaaw yonent bi ay at, gannaaw ga Sayiduna Omar, Usmaan noonu, ba ni jàmbaar Yàlla ji jógee, Ali Ibnu Abi Talib ne: "Xaaral ma jàkkarloo ak Amru Ibnu Abi Wud."
Bam demee ne ko maa ngi nii, Amru ne ko yow ak kan? Mu ne ko man la Ali Ibnu Abi Talib. Mu ne ko ah, yow duma xeex ak yow, ndax xeres naa la rey, janoog sa baay sama xarit la woon, ne ko man maa la rey. Xanaa bu doon keneen. Sayyiduna Ali ne ko waaye soo ma bañee rey, man moom bañu ma laa rey. Maa ngi lay gaaral lislaam, nga nangu ne Yàlla moom mooy buur, te Yàlla moom mooy yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga mën ci amee aljanna, mucc ci mbugalam safara. Mu daal di tegal Sayyiduna Ali ci waxam jooju ne ko loolu nga may wax de, man Amru aw ma ci benn soxla. Sayyiduna Ali ne ko comme noonu la nag, danaa xeex ak yow. Amru daa di wàcc ci fasam bi, daa di loj fas wa, daa di gor, daa di yett li nga xam ne mooy bopp fas wa, daa di wàcc taxaw janoog Sayyiduna Ali. Bañ jaamarloo, Sayyiduna Ali xar ko muy ñaar ci tënk, daa di ne allahu akbar. Yonent bi ak saxaabaam yi boobu sore nañ ko lu mat kilomètre, waaye bi Sayyiduna Ali kabbaree, yonent bi daa di kabbar ak saxaaba yi, ñu xam ne Yàlla joxeeti na ko ndam. Noona la faagaagalee noona bi Yàlla boobu, yéefar yi seen doole wàññeeku. Gannaaw loolu nag ci lañ xam ne pour jaamarloog yonent bi dana metti. Mbokk yi, bàyyi def ñoo porteleel image boobu ci portele bu rafet ci laam ya mi ngi naan: summa karral jeyshu sani li birazin amru laysul kuffaari yawma alqitaali qaama yacdu bi zilfiqaari aliyun sayfu murdi al aadaai xatmi risaali sayfu Taaha fi kaffi sayfin li Taaha qad baraahu fi lxiini duna nakaali kabbara almustafa wa farra al acaadi salimu minhum wa daaka almunaali wa ataahum min bacdu nasru ilahi bi junudin warriixi walzilzaali radiyallahu anhu. Mu ne bésangoog boo xam ne ci la Sayyiduna Ali jóg, yonent bi takkal ko kaalaam nga, waaye jox ko jaaseem ba, jaaseem ja ne ko waxambaane jenn amut bu dul Ali, waaye jenn jaase du jaase bu dul suma jaase ji. Bàyyi ne jaase yonent bi mi ngi ngëb tey jaase yonent bi, ndax Ali mooy jaase yonent bi, te jaase yonent bi la fab ci tenqam lu sell la jàkkarloog noonu Yàlla ba. Moo tax mu ne faagaagal na ko ca saasa te amu ca benn coono. Loolu mbokk yi danañ ci jàngee ne mbooloo mu nekk war nañ am ay waxambaane yu dëgër, ay waxambaane yu déterminé wu, ay waxambaane yuñ formé formation bu ca war ci domaine bu nekk, ba nga xam ne domaine bu jot rek buñ taxawee suñ kanam laaj ñu jox leen ku matee lañ soxla, mu mën a jox mbooloo ma mbokk sag, man leen a jox tur, man leen a jox teraanga. Loolee danañu jàngal li Yàlla wax ci Alquran: wa aiddu lahum mastataatum min quwatin wa min ribaati alxayl turhibuuna bihi aduwa Allahi wa aduwakum. Bu ñu toppoon xare bi ci temps bu yaatu, danañ gis ne moment buñ toll rek am na waxambaane bu yonent bi ebal boo xam ne formé na ko lu jiitu loolu, mu mën a indi l'islam teraanga, man koo may sag. Loolu it dafa war a jàngal jullit ñi ne dañoo war a jàngal seen ndaw yi, dañ leen a war a former, dañoo war a peeg mbooleem domaine yi, ba nga xam ne wa aiddu lahum mastataatum, waxtu wu ñu noonu joxoñee benn ngànnaay, fekk am nañ ci suñ loxo ngànnaay bu ni mel, ñu mën a jaamarloo ak ñoom ak loolu. Mbokk yi, yonent bi des di sàmm xandak bi, xanaa rek ay fett yu ñu xaw a sànnante diggante jullit ñi ak yéefar yi. Am na ca fett boo xam ne moo dal Saad Ibnu Muaz, Yàlla def mu infecté loxo bi, muy jàmbaar boo xam ne am na lu gane ci biir xeex bi, mooy waa Banu Qurayza. Ñoom itam war kollëre biñ àndoon, biñ seqoon ak yonent bi. Yàlla ebal yonent bi gannaaw bi xandaq jeexee pour mu dem yar leen, dàq leen. Ba mu waxtaaneek ñoom, ñu at ñu wàcc ci ron atte yonent bi, mu yóbbu Saad Ibnu Muaz pour mu nekk xalifaam ci ñoom. Waaye Saadu dañu di souffrir ci gaañu gaañu boobu ba ni muy explosé, ci la bakkanam rotee. Lu jiitu loolu wax na Yàlla ne su fekkee ne dese nañu bés ak noonu Yàlla, yal nag ma may wér ba ma jihaad ak ñoom ba dee ci xare. Bu fekkee nag suñu digganteeg ñoom tey lay yem, maa ngi ñaan Yàlla nga faat ma ci gaañu gaañu gi. Yàlla nangu na ñaanam. Lu mat 70,000 ci ay malaaka ñoo wàcc keroog deju Saad. Saadu waaju xawoon a am yaram la, waaye biñ yenoo néewam dafa oyof ba saxaaba yi wax ko yonent bi. Yonent bi ne leen du yéen kese ko yenu, waaye malaayika yi ñu ngi koy yenu ànd ak yéen.
Waaye Jibril wàcc na keroog wax yonent bi ne Saad Ibnu Muaz, arash suñ boroom dafa yëngatu keroog bi mu génnee àddina. Loolu mbokk yi, leçon biñ ciy jàngee mooy yonent bi dafa yar ay nit ñu baax, ñu tedd, ñoo xam ne kenn ki ci ñoom, kenn ku ne si ñoom doy na pour mu nekk kéemtaani jamono. Loolu Cheikh Ibrahim radiallahu anhu doon na ko ci defar na fi ñu baax ñoo xam ne kenn ku ñu waxtaanal ci yow ci moom rek nga xam ne Yàlla may na ko lu jëfe. Mbokk yi, muy xare boo xam ne gannaaw ga Yàlla dàq yéefar yi ak ngelaw lu sedd, dàq leen ak réngi-réngi gannaaw xiif baag marwa, noonu lañ dawee dellu Màkka, ñee dellu fañ jóge woon. Yàlla may yonent bi ndam bu rëy ci xare boobu. Ñu jàngee ci ne lay woon seen shi'aar mooy xaamim laa yunsaroon. Xaamim daf ñuy fàttali xumma mi firi tàng na jër, laa yunsaroon waaye mooy noon yi kenn du leen dimbale ci kaw jullit ñi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mbootam xare xandaq Yàlla wàccee ko ci jullit ñi. Noon yi bari nañ, song yi wute nañ, moy yi bari na, xiif nañ jullit ñi, waaye yal na Yàlla wàccee mbootam xandaq ci jamono ba bépp pexe mu jëm ci jullit ñi Yàlla nax saayal ko. Ñuy jéggalu ci gàttal bi ak tënk bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, shukran Seyd al Muhadir Tamsir Sarr ala hadhihi al muhadara. Waxtu wi ñëw na, timis jot na. Jërëjëf, liñ doon séentu ci yow kowe na suñ jot. Yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla barkeel la ba fépp fu la woo nga duy fa. Kon nag dañuy toog ba julli timis ba pare.
Léegi fi mu toll nii nit ñi dañ fexe teel a ñëw rek parce que gàmmu
Na ngeen teel a ñëw ndax gàmmu gi day teel a tàmbali. Kon ñu ngi leen di tàggu ba ci guddeeg jàmm, jox leen rendez-vous bu ñu reeree pare nañ teel a ñëw pour gàmmu gi day teel a tàmbali. Wa shukran.
Voilà, mu ngoog. Kon loolu mooy conférence ngoon bi, dégg ngeen ko sànq comme ni ko Oustaz Alaaji Moustapha Gueye di leen ko amalee. Doomam moom moo def li nga xam ne moo di conférence bi. Biñ ci noppee, Oustaz Tamsir Sarr moom moo amal li nga xam ne mooy professeur, moom moo amal li nga xam ne moo di conférence bi. Mbokk yi, kon mu ngi noonu, lii mooy li nga xam ne moo di conférence bi. Léegi ginnaaw timis dañuy dellusiwaat ak yéen ci conférence Cheikh Mouhamadoul Mahi.